Waa kay, jàngeen jëfati, jàngeen jëfati, jàngeen jëfati. Nag buñ ko waxee mooy kiy jëf-jëf joo xam ne jëf jëmuy jëf neex na Yàlla, kooku la ñuy wax jaa jëfati. Waaye ka nga xam ne mu ngay jëf te la muy jëf neexul Yàlla, jaa jëfalul ko ca la muy jëf, ndax xam na ne doonul lu koy jariñ fii, doonul lu koy jariñ fa mu jëm. Ñoo ngi ñaan Yàlla kookee nga xam ne ma ngay jëf-jëf joo xam ne jëf ja neexut Yàlla nag, Yàlla na ca jóg tey jëf-jëf yu neex Yàlla ci doole Mamadou Safal. Waaye duñ ci tay, duñ ci tàyyi mooy luñ ci tayee lu ne dinañ ko xeppati, seppi lujum ya, sóor ko, bàyyi ko bu ñoree ñu yàq ko, def ko ci bool yi. Képp ku sa borom namm nga jariñu ca loolee, nga jariñu ca. Ku Yàlla nammut sax nga waroo caa jariñu. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla ci nammeelam gi mu namm nga jariñu ca loolee, ndax ñooy ñaan Yàlla, Yàlla di def ci ñun njariñ, njariñ lu jaam yi jariñoo ci saayir ak ci baatin. Xëy na nag léeg-léeg ngeen gis ci Baye Cheikh luy niru lu dul njariñ te muy njariñ. Waaw kay, loolu rek la, maa ngi koy bàyyiloo xel jaam yi. Waaye man li may sàkku ci maam Cheikh Ibrahima Fall, li may sàkku ci sàkku Cheikh Ibrahima Fall ngir maam sàkkal ma ko, ma koy sàkkalaat jaam ñi, mooy aw yiw, ngëneel, tawfeex ak mbégte. Loolu rek laay sàkkoo ci maam Cheikh Fall. Moom laay sàkkoo tamit képp kuy sàkkoo ci sàkku Cheikh Ibra Fall googu noonu. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel jaam ñi. Waaye kàddu yi laabire tey ci mboolem ñi nga xam ne dañuy gént, dañuy gént. Waaw, dañuy tëdd guddi gént, bu ñu yeewoo dañuy sonn, lii ma gént lan la, wa ilaa gént gi daf leen di jaaxal. Waaye li ma leen ciy laabire te fas yéene koo jaamoo Yàlla ci jaami Yàlla yi, ngir mooy jàmmi fi, mooy jàmmi fi ñu jëm, mooy ku gént ti ak loo mën di gént, boo xëyee bala nga koo wax kenn, donte da nga koy waxee, na nga saraxe, na nga saraxe, donte mu tuuti, donte mu bari, na nga saraxe. Gis nga sarax boobu boo ko defee, waat naa ko ci maam Cheikh Fall, bu la neexee mën ngaa sax bañ a wax ne diw ne ko lii laa gént, lii laa gént, lu muy tekki, lu muy tekki. Dégg nga? Waaw, ndax dafa am gént yoo xam ne niñ koy tekkee sax du bokk ak na ko Yàlla di takke. Waaw, nañ koy tekkee du bokk ak na ko Yàlla di takkee. Waaw, loolu laay faral di wax naan takk boo fekk fan koy takkee, xamoo nuñ koy tekkee, da ngay bàyyi ba ka xam takk ba nañ takkee takk ba mu ñëw tekki takk ba, nga xam la takk ba ëmbee. Su ko defee da nga mën a commentaire ca la takk ba ëmbee. Dégg nga? Waaw, dafa am gént yoo xam ne sens contraire, mën nga koo firee fekk dimut noonu nee la demee, mën nga koo firee nee fekk dimut nee la demee. Waaye la gën ba gën te noppale daal mooy ku géntati, loo gént rek ak lu man di doon rek, saraxeel, saraxeel. Boo saraxee, wóor na Cheikh Fall, bu fekkee lor la wu jëm si woon ci yow, sarax boobee Yàlla mën naa def ci ndimbalam ak yërmandeem, sarax ba dox sa diggante ak loolee ba loolee du yegg si. Bu fekkee lu dul ngëneel la, bu fekkee nag ngëneel la, sarax boobee day yuti ci loolee yiw woo na ñoddil la ko ba mu teel a yegg si ci yow. Kon daal lii moo doonoon li nga xam ne moom laa yëgoon a partagé ak yéen. Loolu rek la. Maa ngi am mbégte lool nag ci képp koo xam ne yaa ngi am mbég ci maam Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi am mbég ci yow. Képp ko amul mbég ci maam Cheikh Ibrahima Fall tamit, maa ngi am mbég ci yow ngir fas yéene mbég moomee ma yëg nga koy yëg ba di ko yëgle doole Cheikh Ibrahima Fall. Yëg-yëg la, wasalaam.